Ba ma ñëwee ci place ba, yaakaar naa 2 fan laa fa def. Si la ma wax ne ma man Baye Laat laa tudd, si maanaam Laat, ma ne ko ah, mu ne ma est-ce que doo rester si place bi, nga bàyyi maanaam keneen koo xam ne dafay nekk kër ga di toppatoo xar yi, parce que gis naa la ci commerce. Yàlla xam na ko, man baa xam nga ne benn affaire, man boo mënee bind sama tur yàggut. Man jànguma, mënuma bind sax sama tur, ba ma ko mënee yàggut. Mais xam nga lépp loo gis nga bëgg ko am ci amour, Yàlla dala ciy jàppale.
Bien sûr.
Ci laa bàyyi lu bari, concentré wu ci commerce bi. Yaakaar naa commerce maa ngi ci dugg 2015 laa dugg ci commerce. Boobu booy laa woon, parce que man samay at bëriwul, sama làmmiñ rey, mais xale laa. Yaa ngi dégg li tax ma raw gars yi ci commerce nag, loolu la, sama wax moom moo bari.
Communication bi, waaw.
Communication.
Du wax sax, mais communication.
Communication bi. Léegi nag si ba ma nekkee ci loolu, xam nga rek xale da ngay yàkkamti. Ba ma ci nekkee, xam nga maa ngi xëy di liggéey normal.
Affaire doxul.
Non, affaire bi mi ngi doon dox sax, mais c'est là que man daal dama bëgg sama yëfu bopp. Mu wax wax ma dëgër bopp na ko man sama yëfu bopp laa bëgg. Yaa ngi dégg, si la ma may départ. Su ma la waxee ne la demoon naa ba am capitalu 15 millions, ñu dóor ma, ma nekkaat à zéro, maanaam ma perte, commencé waat à zéro. Su ma la ko waxee doo ko gëm.
Comme nan naka nga demee ba am capital 15 millions ñu dóor la? Maanaam loolu lan ngay teg ci loxo sénégalais?
Parce que ba ma fay jugee dañ maa jox 1 million 500. Te boobu booy laa, mais man dama yàgg dëgër fit. Daf ma jox 1 million 500 départ, ma jënd fii benn cantine ci réseau bi, nekk fa di liggéey, di daan sama doole. Mu am benn waa joo xam ne dafay yóbbu ay nit voyage. Si la jaaree ba dóor ma 15 millions, yoruma, maanaam ma dem ba yoratuma dara, perte carrément. Mais liñ may wax naan ma maanaam loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, gëm naa ko. Parce que nag kaay ma wax la, mënoon nañ maa dóor ma découragé. Mais bañ ma dóoree Bargny laa dellu di fa garder xaal, ñu may fay guddi 1500. Ma jugee fa am contrat Sococim. Sococim bi nekk diggante Bargny ak Tëngéej.
Tëngéej, waaw.
Am naa fa contrat, liggéey fa un an, 2 ans. Chaque année man maa doon jëndal paa bi xar. Yaakaar naa année boobu ba mu yegsee mënu maa jënd xar, parce que yaakaar naa paa bi daf maa woo ne ma tabaski bi de yegsi na. Ma ne ko man de instant bii moom baa dinaa mën a jënd xar, parce que aw ma xaalis. Boobu maa ngi yor benn Samsung S8, ma jaay Samsung bi 30 000, yónnee ko paa bi. Xam nga, man nag ba ma ko yónnewee, ndeysaan dama am lu ma métti.
Lan moo la métti?
Li ma métti mooy paa bi amul doole, mère bi amul doole, te kenn yaakaaruñ kenn gannaaw Yàlla ku dul man. Xam nga responsable, Yàlla moo koy def kenn ci famille. Du nekkul yaa koy def sa bopp. Nit mën na Nit mën na mujjee judd ci famille Doon fa responsable.
Yàlla koy tànn, waaw. doon responsable.
Te man suñ kër maa fa gën a ndaw, mais Yàlla xam ne duñ def dara te woowuñ ma. Duñ def dara te fekkewu ma ko. Mais dama ci jàngat lu bari ba ma perte.
Foofu Métti woon na. Léegi nag lan moo indi Njaay Business? Nga dem ba sa premier départ pour ngay jaay téléphone, fan la démarré?
Maanaam xam nga lu tax ma wax la loolu noonu? Maanaam gis nga booy am xaalis nii, doo xam ku la bëgg, doo xam ku la bañ. Mais gis nga boo ñàkkee sa ngay xam ñi nga xam ne dañ loo bëgg te Yàlla rek tax.
Bien sûr.
Njaay Business bi li ko indi, sama retour moo am doole. Gis nga ba ma perte ci laa xam dëgg-dëgg li ma yoroon lan la. Ba ma perte ci laa xam dëgg-dëgg man ban genre nit laa. Ba ma perte ci laa xam dëgg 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 xaalis kenn du ko fooyee, dama koy respecté. Man nag du ma la wax dara, man du ma la nëbb, man ba may am xaalis moom dama daan noos di yàq. Mais ba ma perte ci laa gën a respecté li ma yor, gën a xool ñi may àndal, gën a xool fi may fréquenté.
Wàññi dépense.
Ba ma defee retour. Yaa ngi dégg, ci laa takk soxna. Sama retour ba may ñëw, yaakaar naa 220 000 laa yor. 90 000 laa dem jënd mat laa kolo kolo takk soxna. Yaa ngi dégg. Ñëw indil maire bi pour muy jàppale, pour indil ko maire bi pour mu koy jàppale. Sama xaalis jeex, ma jënd mat laa, jënd ay rideau yooyu noonu, sama xaalis jeex. Comprendre nga? Parce que nag man ba may judd ci kër gi fekkuma fa dara.
Donc bi ngay takk jabar fekkuwul nga doon jaay business bi nga doon.
Ba may takk jabar 100 francs Mali yoruma ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, ba may takk soxna maanaam 500 000 yu ma moom aw ma ko.
Ndeysaan, mais lépp lépp mi ngi basé wu ci gëm ni dina baaxi tôt ou tard.
Damaa yàgg gëm na day baax moom. Man moom musuma ragal dara. Man 1 milliard ñi mën naa ko jël investir ko ci commerce, parce que moom laa xam. 1 milliard bu ñu ma ko joxee si téléphone laa koy def, parce que moom laa xam.
D'accord, léegi takk nga jabar. Yëf yi métti léegi, soxna si sax demeewul ni mu demee noonu. Naka nga def? Man si boo gisee ma lay laaj loolu ba léegi, parce que dafa am ay ndaw yu lay seetaan, ñu ngi lay xool ci réseau yi, jàpp ni munul baax. Yow nga am foo jaar mu métti torop. Bi ngay takk jabar dara nekku fi. Tey jii macha Allah dem nga bay employé ay jeunes. Bi nga takkee jabar dara nekku fi. Léegi nan nga def ba investir li sa première sort, maanaam naka nga def ba am ko pour ubbi lii?
Maanaam ba ma takkee soxna ba pare, desewuma dara ci xaalis. Dañ maa rang bagage, ñaari téléphone lañ ma rang.
Nga dem di jaay.
Ma boot sama saak di dugg luuma yi, dëkk bu ne dama fa daan salaamaaleykum. Tey ma dem Kaolack, suba Fatick, Ngéeñeen, Joal, Dakar, fépp laa daan dem. Chaque jour que jëfee du ma toog, fu nekk laa daan dem man chaque jour ma, parce que nag dama gëm ne day baax, te li koy may mooy liggéey. Xaalis dara mënu la koo may lu liggéey.
Dëgg la de.
Da ngay jub, jubal, leeral, nekk ci li nga war a ne liggéey, bañ a yàq. Boo ko defee Yàlla da lay jàppale. Yaakaar naa ba ma nekkee ci lancé boobu noonu, ñu dugal ma benn xar.
Looloo indi Njaay Business bi. Ma demoon fële ca Gandiaye, dëkk bu ñu naan Gandiaye, fa lañ ma dugalee benn xar.
Gandiaye, waaw.
Ñu dugal ma fa xar, waa ji nekk fii yor doon defar place am. Ma ne ko: "Man de, sa vitrine bi dama koo bëgg." Mu ne ma: "Man damaa soxla xaru tabax." Ma jox ko sama xar miñ ma dugal, parce que maa ngi xar mi, ma jox ko xar mi, mu jox ma vitrine am. Fa la Njaay Business bi commencé. Yaakaar naa boo génnee vitrine bi mu ngi fii ba léegi. Boo génnee kii jaay café, vitrine boobu sama vitrine la woon. Ba ma fay samp lu ne daj naa ko fa, xeex naa fa, toj nañ fi sama bopp, parce que nag fi ma doon lal, gars yi dañoo bañ ne du ma fa lal. Ma ne leen far force fi laay lal. Man marché li muy rëy rëy, aw ma fi mag, aw ma fi rak.
Nga xeex sa place.
Damaa xeex sama gouvernement. Man nit laa koo xam ne du ma daw, du ma arrière.
Cantine ba ñaata fa ne woon ci valeur boo ko dajale woon?
La fa nekk daa ma dara.
Nga toog di jaay lan? Ay pochette xam naa.
Waaw, ay pochette laa doon jaay, écouteur, chargeur ak ay téléphone deuxième mai yi ma yoroon. Mais damaa yàgg gëm ne day baax man.
Bi nga nekkee ci cantine bi, gëm ni daay baax, kañ nga jékki-jékki rek gis ni ah, jot na nag ma ubbi sama boutique bopp?
Waaw, parce que nag damaa dugg ci réseau yi. Man am na ci koo xamante ni fu ma dem dama koy wax, sama référence la. Dama dugg ci réseau yi, gis ko muy baatare soin bu télécom nekk sama référence, ma gis ko, bëgg ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga?
Waaw.
Ma ne pourquoi pas man ma def lii quoi. Boobu maa ngi yor benn set plus di def ay vidéo, tuddu ma woon sax Njaay Business, Njaay iPhone laa tuddoon. Mais ma gis ne loolu du jàll. Yaa ngi dégg, mu jaralaat ma, ma fexe ba gisanteeg moom toog. Moo ma njëkk a wax ne ma tuddal nii. Man Njaay Business bi moom moo ma ko tuddee.
Dafa ndànk, Njaay Business, Soin bu Télécom moo la ko tuddee.
Soin bu Télécom, man maa fexe ba gis ko. Parcelle, gisanteeg moom, toog ak moom benn 30 minutes, mu def ci man loo xamante ni ñi ma gën a jege defuñ ko ci man.
Kon su xamee rek Soin bu demoo ba siiw ci réseau yi ngeen xamante, avant ngay siiw nga dem seeti ko, mu jox la tur.
Bu ma siiwee, gannaaw Yàlla moom la. Moo ma tuddee. Man Njaay iPhone laa tuddoon.
Mun la
Moo ma ne defal Njaay Business. Moom moo ma tuddee Njaay Business.
Kon yow yaa yay di défendre Soin bu ci réseaux sociaux yi.
Ah, kaay ma wax la nag.
Sa nit la.
Man moom, kaay ma wax la li olof naan, xaw ma bu lekkee alam na ko gërëmee cooy, xaw ma. Man moom nu ma mel a mel ci àdduna moom laay tudd. Sama place gisoo foo tourné photo ngay gis. Parce que mooy sama référence ci lépp. Te nag am na maanaam bu ma amoon doom tey bu góor, ma tuddee ko ko.
Lu tax?
Parce que lim ma defal, gisuma kenn ku ma ko defal ci àdduna. Ànd du xaalis.
Njëriñ la.
Njëriñ la, nit njëriñ lañ koy doyee. Mais sama bi daf maa defal loo xam ne mënu ma toog sax si réseau di ko wax. Mais am na benn secret bu ne ci biir. Ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan, ñu lay waxal. Nañ fexe góorgóorlu. Maanaam man aw ma sëriñ, xam nga ñen ñooy sama sëriñ? Sama papa ak sama yaay.
Mooy fulla.
Lu ma mën a am ci àdduna, ñoom ñoo ma ko.
Yaa am fulla laa Mooy fulla.
Lu ma am bokk ak ñoom. Lenn daal li nga xamante ni moo tax mënumaa ragal, mënumaa arrière. Benn jour lu garaaw laa lay wax. Dama liggéey wàcc, maire bi woo ma ci kaw, parce que am na ci ñoo xamante ne ay commerçant lañ, dañ leen a may départ. Man kenn mayu ma départ, man kenn mayu ma départ, kenn jàppale wu.
Ah, parce que loolu ñu ngi naan Soin moo la may départ.
Non.
Am na ñu naan sa place bi sax Soin moo ko financé.
Non, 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 Soin bu place bi loxoom dugg na ci, mais man ba may liggéey dëgg-dëgg, Kenn joxuma dara.
Da ngay démarrer. kenn joxu la dara.
Parce que man damaa juddu si kër gi, fekkuma fa dara. Paa bi yorut, mère bi yorut.
Nga jaayante ko.
Ma fexe ban damaa ñëw fekkuma ci kër gi lem, ma ne far force dinaa liggéey ba indi fa lem.
Lem day ñëw. Donte lem day cher.
Donte lem day seer, dinaa ko rayante. Bu laajee bakkan ma ba ko fa. Xam nga lu waral loolu?
Loolu jeune yëpp ko war a am, muy jom ak volonté wu ni dinaa changer kër gi, situation kër gi.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Man sama famille yëpp dañoo dem jàngi. Man jàngu ma, defuma dara, ma opté wu ci liggéey, ne liggéey may ci liggéey laa ne.
Ci commerce bi.
Ci commerce laa ne.
Tey sa rëcc woo ko, commerce fay na la.
Musuma ko rëcc. Man sama yaay moom woo ba ma ñëw ci kaw. Loolu moom ma gën a poussé te du ma bàyyi. Barki Seydina Mohamed, mu ngi may seetaan. Mu ne ma woo ba ma ñëw ci kaw, maa ngi moom kese. Mu ne ma wutalal sa papa kër.
Kan?
Sama yaay bi ma jur.
Te demagul woon noonu boobu.
Barki Seydina Mohamed, ba ma koy wax damaa am 1 million yu mat.
Kaa wax la nag, est-ce que xam nga ne yaay yëpp xam nañ ban doomay njëriñ, ban doom la ñuy woo ne ko defal lii te dina ko def? Est-ce que xam nga loolu?
Ba may woo di ma wax
Am na yaay yoo xam ne ci biir doom yi xam nañ ban doom moo ciy baax, moo ciy tekki, wala ban doom nga laa ci wax defal lii mu am jom te da koy defi.
Daf ma woo ba ma ñëw Ba ci kaw, maa ngi moom kese.
Am na leen. Waaw.
Mu ne ma fexeel nga wutal sa papa kër, sonn na. Xoolal paa bi mu ngi liggéey te man maa ngi liggéey. Boobu jamono yooyu sama yaay ndox la daan jaay. Su ma xëyee gis sama yaay di jaay ndox, damay mer, damay am lu ma métti.
Mais lu tax mu wutal ngay wutal sa papa kër? Da ngeen doon luye wala daa bëggoon?
Boobu fekk na man jour boobu dafa fekkoon sax man dama emballage woon wàcc. Mu ne ma wutalal paa bi kër. Ma ne ko waa looy wax ni yaay? Mu ne ma parce que huissier yi dañ fay war a ñëw suba.
Oh.
Man sama papa ba mu amee kër yàggut. Man ñun dañ daan luy ñuy génnee rek.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Génn nañ say papa ak sa yaay ba taay. nga fekke ko.
Génnee nañ sama papa ba tàyyi ci location. Barki Seydina Mohamed, man ba man su ma xam nga ban année la?
Waaw.
2003 la.
Xale bu ndaw nga.
Barki Serigne Saliou Mbacke, 2003 la.
Yaay rawal.
Waaw kay, gis nga loolu moo ma poussé man, moo ma métti ba léegi. Te nag lépp loo xamante ni doom warloo na ko ak waajur, dinaa rayante ba am ko, te dinaa liggéey ba defal leen ko.
Bi la sa yaay waxee loolu, utalal sa papa kër, noo réagir? Donte financièrement taxawoo goo, mais di nga am lu la métti parce que sa yaay woo na la yaakaar ci yow.
Sa xol tooyoon ne keroog amoon nga envie jooy.
Si, non, mais dama xam nga jigéen la. Dama waxtaan ak moom ne ko non, mais li dalal xelam, ne ko non, li dara, dañ koy lijjanti, xay kër yaay dañ koy am. Yaa ngi dégg, dalal xelam, mais ba mu demee dama jooy ba sonn.
Waaw, di nga am loolu métti.
Du ma jooy ci kanamam quoi, mais dama waxtaan ak moom, xam nga, dalal ko, mu daal di wàcc, man ma toog jooy ne ba même bu fekkee damay liggéey ba dee, dinaa liggéey ba dee wutal paa bi kër.
Mais Ndiaye, génn sa yaay ak sa papa war na métti de. Nga dem am ndaw, doon ndaw, ñu génn sa yaay ak sa papa ci location, waroon na métti jamono jooyu, sa xol waroon na tooy, jooy nga jooy bu métti. Lan nga doon xalaat jamono?
Jooy naa, jooy naa, parce que nag jooy naa jooy bu métti, am naa lu mën a xari, parce que imaginel nga gis say morom ñoom ñëpp ñu dëkk fenn, saa boo xëyee fekk leen fa. Yow saa boo xëyee ñu naan la yéen fii ngeen dëkkoon, tey fee ngeen dëkkoon, loolu dafa maa métti, mais ma fexe ba rayante loolu. Barki Seydina Mohamed.
Tey jii jeex na, lépp jeex na.
Non, tey lépp jeex na.
Macha Allah.
Tey ku ñu yaboon daaw, ren gërëm nga ñu te naw nga ñu.
Son bi mii nii, lu ne dégg nga ci réseaux sociaux yi, ndax moom ah da ngay danga koy dunguroog, xam nga, nga baal ma ci terme yi, da nga koy nekk ci ginnaawam, xam nga, gëmal sa bopp. Lu ne jaay ko téléphone yi, ñu ngi def vidéo di ko teg sa der bii. Mais loolu neex na ci xol ñu lay critiquer yow en tant que jeune, te ñi koy def say moroomu jeune lañ naan la gëmal sa bopp. La moo tax ngay topp ci ginnaaw Son bu yow?
Gis nga, topp mu nekkul damay topp ci ginnaaw wala daal, waaye gis nga nit ki li ko Yàlla defal, boo bëggee noppal da nga ko koy nangul.
Dëgg la.
Buñ amee fitu yëkkati suñu téléphone di vidéo naan nangam à grâce de Son bu Télécom.
Son bu la. Son bu la, waaw, Dëgg la.
Nit da ngay nangul doomu aadama. Te ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla. Gis nga Son bu Télécom, sama diggante man ak moom du question de ay xaalis moo ñu boole wala dara. Man lu ne dégg naa ko, man dama borom njaboot laa, am naa soxna, am naa ñaari doom. Sama doom rek day ñëw di seetaan ay vidéo di ma ko war naa ma papa xool kilim la wax. Lu ne dama koy dégg, ay da ngay martaat ay Son bu moo la yoreel sa kër, baat bu ne dama koy dégg, mais jaral na ma ko, parce que coow li gannaaw Yàlla moom moo ko waral, parce que moom moo ma feeñal. Est-ce que comprendre
Mais yow da ngay toppandoo Son bu ba ci sa ay gestes sax, ah, on sent que Son bu mooy wax, même ni ngay waxee, ni ngay defee sa loxo yi nii, yow da nga bëgg Son bu quoi yow.
Sama idole la, sama xol la ne.
Gis nga ni ngay defee
Gis nga ba ma amee problème, ba ma ñëpp rombee, moom moo taal otoom ci guddi, ma feebar ba opéré. Moom moo taal otoom jugee Dakar ay guddi ñëw ba sama kër toog fa, def na fa 2 fan soog a ñibbi.
Lan?
Barki Serigne Bamba, yëkkati xaalis bëri may ma.
Son bu fanaan 2 fan sa kër?
2 fan fanaan na ko sama kër.
Bàyyi liggéey bi fële.
Barki Serigne Saliou Mbacke.
Eh, Son bi sa nit la de. Sa nit la.
Li ñu boole day lii.
Sa nit la.
Te bam jugee Dubaay mi ngi naan ma Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma danaa fa ñëw balaa tabax si di nga ko fi gis. Du toog benn une semaine te woowu ma xool ci lu ma def. Bu ma toogoon maanaam 2 fan dugalu ma vidéo, daf may woo.
Ne la lu xew?
Barki Yàlla, parfois nga dégg ko mu lay woo naa la xanaa temps rek yaa yoroon xaalis mu dugal la dara di la tooñ, parce que sama mag la, sama grand la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Te dama koo bëggal sama bopp, barki Seydina Mohamed. Wóor na Yàlla.
Waaw.
Yàlla boole nañu ba pare te dara dootuñu tàqali ci àdduna, barki Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga ndeysaan àdduna. Àdduna lu garaaw la. Yàlla mooy xool kum neex mu fal ko. Instant yi ci commerce, maanaam géewu commerce, munoo lim ci commerçant yi, munoo lima lim ba doo tudd ñaar ñi, muy Sohaib ak Ndiaye Business.
Daa mais Ndiaye dafa ndànk. Fi mu toll nii moom ñeenti ngeen.
Ñeent.
Seexu naa la, Carrefour Business Group, seen teraanga ak yow. Te yow quatrième nga jël. Yow fi mu toll nii seen teraanga business mi ngi lay bëgg a rey yow seen teraanga.
Pour ma expliquer la benn affaire.
Waaw.
Man dëbbeewuma ci alalu jàmbur, naxewuma, man lépp lu ma la wan maa ko moom man.
Eh Ndiaye, 300 millions.
Xanaa dégg.
Non, xaaral, xaaral. 300 millions yi seen teraanga business moo ko moom dem Dubaï.
300 millions yan?
300 millions yi mu dugal ci TikTok am.
Mën ngaa dem àbb xaalis jàmbur, toog sa oto di wër naan lii maa ko moom.
Mais Ndiaye, Mais Ndiaye, fan nga teg daa ab 300 millions yi?
moomoo ko. Xoolal, barki Serigne Saliou Mbacke, kuy nax maanaam mag buy nax boppam moo gën a bon. Di wane loo xam ne nekku ci yow, da ngay nax sa bopp. Mais buñ rëy, buñ naxante suñ biir ñun, bu caméra yi tàkkee ku ne mën ngaa wax, waaye bu caméra yi fay xamante ne suñ biir kii capital am matu 300 millions.
Mais Ndiaye mën na ko am, ñaari boutique la yor, di jaay ay oto, di jaay ay téléphone, war na mën a am 300 millions.
Yow yaa gis Parking oto bi. Yow mii.
Chaque jour Chaque jour mu dugal ay oto ne da koy jaay.
Kan mooy dugal oto?
Mais Ndiaye, lan moo tax nga jaloux?
Non, man du question de jaloux, mais man dama bëgg nit ki biy wane na wane lu moom. Yaa ngi dégg, man si gàttal kooku du ma tudd turam parce que xaw ma ko. Man ñaari commerçant laa xam ci àdduna, muy président Alaaji Sow Télécom ak Ndiaye Business.
xam nga ko. Mais jaaykat bu célèbre la, xam nga ko, bu la xamoo ko. Jaaykat bu siiw la.
Maa ngi koy dégg si réseau yi de.
Seen teranga fi mu toll nii, yéen ñaar yéen ñaar Confrontation la, combat la, il faut nga nangul ko loolu.
Maa ngi koy dégg si réseau yi, maa ngi koy dégg. Leen danaa la ko xamal moom, bés bu ko ay mbokkam seetaanee ba mu toog ak man plateau ba muy dee dootu ko def, parce que li muy jël naan ay 300 millions, jaral na ma teg 500 millions ci table ji wan ko ko, te boo ko newoon génnal 100 millions yu
Da nga koy démasqué bu ngeen toogoon plateau.
Déggoo ma naan xanaa yow déggoo ma de. Xaalis du wax. Bu bëggee nañ teg 500 millions, 500 millions ci table ji buy ñëw, te xam naa ne du ko génnee.
Kon moom
Capital am matul 300 millions, da ngay dem ñu abal la xaalis. Nga toog
Ah, kon moom moomu 300 millions yi moomu ko nga bëgg a wax.
Ba nii nii boo ko bettoon ne ko génnal ma maanaam 30 millions yow moom du ko génnee.
Ah, nee na place ba def na fa 30 millions.
Dama ne yow yor nga ay bët du yor, yaa ngi gis. Ba nga demee la fa nekk mën na 3 30 millions.
Waaw, yow laay laaj, yéen ñi jaay téléphone, yéen laa koy laaj.
Maanaam place ba bañ fa nee salaamaaleykum, la fa nekk ay doomoo la.
Doomoo yu yàgg yooyu.
Doomoo yàgg yooyu. Xottu téléphone la, xottu téléphone la fa exposé, toog di xaar di moom. Gis nga boppam lay nax. Kuy jaaxaan di saw balaa kenn tooy yaa njëkk a tooy. Man maa wax loolu. Te nag kaay ma wax la, bëri na ñuy bëri bëri lu wax ci àdduna, ci commerçant yi, bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi bëri wax te man maa leen jaay en gros.
Yow.
Li ma xam bëgg nga déglu, dama ne la bari na ci ñuy bari bari lu wax, man maa leen di jaay en gros.
Ñu dem jaayaat ñoom détail.
Man ñoom ñu dem jaayaat. Bëri na ci ñoo xamante ni ñu ngi bari bari lu wax ci réseau yi, man maa leen di jaay en gros.
Moom bokk ci de. Seen tànga moom jaayoo ko moom.
Bul ma yëngal.
Baal yàq der nag.
Bul ma yëngal.
Wuy ma interview bu neex rek ba ngay Njaay mu dafay mës a ñëw ne la jaay ma en gros.
Kooku man xaw ma ko sax. Kooku man
Dama laa laaj de. Ñëw na fi ne la jaay ma en gros.
Maanaam moom ci boppam.
Waaw.
Ki nga xam ne moo koy ràng bagage sax daf maa jox cër. Ba ma fa woote woon ne ko kooku bu leen ko jox bagage doo fa jël bagage. Lii man maa la ko wax.
Mais Ndiaye.
Moom fa muy jëlee ci bagage ñu ko koy ràng, xam nga jëndut. Xam nga dañ koy ràng bagage, bu ñëwee jaay jël bénéfice am joxe xaalis jàmbur.
Mais Ndiaye bul.
Bu ma fa woote woon tey du fa jëli bagage tey.
Mais xanaa li nga gis vidéo yi mu dugal Dubaï.
Waaw.
Ñi muy liggéeyal jox ko oto, jox ko hôtel, loolu moo la métti. Ñooñu lay liggéeyal.
Kan lañ jox oto?
Moom dañ ko jox hôtel, oto, hôtel bu rafet, jox ko oto G la, utal ko chauffeur di ko yóbbu muy dem di ñëw. Loolu dalaa métti.
Xam nga nga dem ci Nga dem mooy yéen bu ko waxati.
Te yow musoo voyager. Mais Ndiaye, est-ce que mus nga voyager?
Bul ko waxati. Man Dubaï, man damaa ba may dem Dubaï moom daa am passeport. Ba may dem Dubaï moom daa am passeport. Maanaam mën nga dem ci dëkku jàmbur jël taxi ne chauffeur bi may ma lal vidéo wàcc jox la sa oto nga dawal.
Ah.
Ah, fii saa gis nañ fi lu ne. Yàlla xam ne ko. Kaay ma wax la nag, moom lim gën li muy gën a rêvé ci àdduna mooy mu toog ak président.
Kan sooy bu?
Yàlla xam ne loolu lay rêvé.
Mais toog nañ ñoom ñaar Dubaï.
Non, dafa dem ba Dubaï di ko ñaan photo.
Eh, ñaan ko nag.
Barki Serigne Salim Mbacke, bu ma génnee leen numéro son bi ma jox ko 1 million. Yorut numéro am.
Mais sooy bu moom moo fan booy bi de.
Son bi du xoolu ko, son bi man maay toog ak moom sax di ko wan.
Nee na sooy bu woo na ko téléphone.
Ne bu génnee numéro ma jox ko 1 million laa la wax. Bu génnee numéro son bi ma jox ko 1 million, yorut numéro am.
Nee na sooy bu woo na ko ci ngénte li, mu ne ko damaa jàpp mënumaa ñëw, yónnee ko ndaw talam.
Yónnee ndawtal. Son bi kay moom moo nekk ni koo xamante ni toolu nawet la rek, ku jug dina nekk si moom. Nga son bi xol bee rafet, dina la waxal loo xam ne sax ndeysaan defaloo ko ko, mais da lay yéene. Son bi ku yéene booy bi la.
Nee na oto bi muy dawal.
Waaw.
Yóbbante la. Moom borom Kër Massar, le président des vendeurs te nekk Kër Massar, xam nga.
Non, non, man nag moom kaay ma wax la. Man kenn du sama président ku dul son bi.
Nee na oto bi muy dawal. Non, nee na mooy seen président yéen ñëpp. Nee na yéen booy yëpp ay booyam ngeen. Surtout yow sax, keroog ba nga fa ñëwee nee na yow Nee na booyam nga yow.
Man duma booyu kenn ci commerce. Man duma booy.
Nee na Oto bi muy dawal mooy sa capital kër fii nii.
Nee ko seen bi ma takk nii mën naa jënd lim génne woon ci saagam ba, lii or la. Seen bi ma takk lim génne woon ci saagam ba yor ko di wër di wax mun lii nii nii, maanaam bu ko doon jënd lii du am weccet, du dese dara. Lii man maa la ko wax. Xam nga li gën a bon mooy nekk ci géewu commerce gën cee bëri wax te buñ la laajee preuve doo teg dara. Ñun xamee na ñi ñuy ràng bagage di leen jox ñuy tëll tëll di wax. Man li ma yor sama capital la. Man banque musuma lebal xaalis, musuma yor bagage u jàmbur. Te barki Sëriñ Bamba bii mooy sama deuxième place. Te Ndakaaru Njaay jël job Sangomar bu ma ko fekkee mu xam ne du dara, dinaa dem ba fam jàkkaarloo ubbi fa place ci dara.
Mais yow Mais yow amoo fi di dem Ndakaaru, Mbuur nga nekk, Mbuur moom yomb naa gérer.
Xam nga kaay ma wax.
Lan moo tax sampoo Ndakaaru? Nee na yow boo demee ba am fitu ñëw Ndakaaru lay doog a wax ak yow. Fi mu toll nii booyam nga ndax yaa ngi Mbuur.
Bu ma demee ba Kan mooy booyam?
Yow.
Yow booy, yow gis nga déjà nañ changé débat parce que ko nga bëgg a may maanaam.
Mais parce que yéen ñaar yéen a fi nekk actuellement de.
Non, non, ko nga bëgg a may.
Yéen ñaar moom yéen a fi nekk.
Kaay ma wax la naar.
Ni sooy boog seexu naa nekk fi woon di ciwi ciwi fi mu toll nii yéen a fi nekk.
Naar. Naar.
Waaw.
Guddi yi maanaam commerce bokk naa ci, fexe naa ba marqué sama empreinte, bu ma ci rocc woon sama loxo commerce taxaw.
Lan?
Lii man maa bu ma rocc woon sama loxo ci commerce, commerce taxaw. Li ma la wax di moom ak keneen ak keneen xam na ko. Te nag amul benn commerçant bu yaakaar ne waxuma ak yow. Ku foog ne waxuma ak yow, ci yow laa tàmbalee. Bu ma rocc woon sama loxo ci commerce, maanaam commerce day fere ne day taxaw carrément. Te nag kuñ may tëkkalee ci commerce, maay sa bàyyi ci commerce. Na wax ci leer, samay wax bu kenn yóbbu. Maay sa bàyyi ci commerce bi nga ne maay si sa baay.
Yàgg booy góob xaalis.
Non, yow bët day wax.
Yàgg booy Yàgg booy góob xaalis.
Te jëmm day wax. Non, wax bët day wax te jëmm day wax. Yaakaar naa am na ñoo xam te ne Kër Massar la muy rëy rëy rëy, place lañ fa am.
Yaa booy Waaw.
Yow ma nga dugg see centre lañ la wan, centre commercial bi ñu ci bind bienvenue.
Waaw.
Njaay business.
Njaay business, waaw.
Centre commercial laa am buur, man awma fa place. Man rus naa sax di inauguré ay cantine di ko wane.
Ah.
Waaw, yor sa ay cantine di ko inauguré di fontoo nit ñi di man ba ma jógee Dakar dem ba.
Jox ma 17 bee ma xool.
Jógee Mbour dem ba Dakar.
Waaw.
Foog ne sax man place laa fay fekk bu mag, dem fekk fa ab cantine.
Waaw.
Mais yooyu ay naxe la quoi.
Léegi maa Dakar live. Ndiaye business mi dafa am concept bu bees bu mu créé. Alma mama muy 17 bii nii. Ndiaye da koy leble ci tabaski bi, mais li ci neex mooy bu la ko leblee day jël sa numéro bàyyi ko fi pour jox la xarum tabaski. Da ngay may xarum tabaski yow.
Dama ne la.
Waaw.
Li ma lancé commerçant bu ma ci topp, bu subaa nga tëj sa place ambulant ji wala nga xooli leneen loo def.
Ok.
Maanaam damaa def lu nit mus a def.
Muy
17 Pro Max lu muy jar, gaa yaa ngi ko jaayee 1 million.
1 million ni 900 000.
Maanaam lu ma koy jaayee 800 000.
Déedéet, bul jaay li Waaw, voilà, en parlant de ça, yow gars yi nee nañ yaa ngi yàq marché bi.
Te nag 800 000 mën nga ci am xar.
Luy jar 100 francs nga jaay ko 10 dërëm, bàyyi loolu, Ndiaye.
Parce que xam nga lan la?
Bàyyi loolu.
Man tollatuma fu may wutee bénéfice si client yi. Man fu ma yegg si gannaaw Yàlla, client yi tax ma yegg fa. Man mënumaa rëy, mënumaa fuuy, mënumaa réew, mënumaa beew, parce que client yi tax ñëpp xam ma. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi lenn moo mën a am. Ku indi 320 000, ma jox la iPhone 17 Pro Max.
Mu yóbbu ko këram.
Nga yóbbu ko sa kër, li des nga koy fay chaque weer.
Dégg, répété, maanaam ku indi 320 000.
Ku indi Ku indi 320 000 francs, ma jox la 17 Pro Max sele sele, câble bii donc 20 000 lay jar.
nga jox ko 17 Pro Max bii. Câble bi original bi la, waaw.
Original la.
Waaw.
Ku indi 320 000, ma jox la 17 Pro Max sele, nga koy fay chaque weer.
Durant
Boo amee nga ñëw ma jaay la, boo amul ñëwal ma lebal la.
Lii da yomb na moom. Ba noppi mën na am sensu nga may ko xaaru Tabaski.
Dama na la, boo ñëwee mën nga fee bàyyi waale sa tur wala sa numéro téléphone, ma dugal ko si mbañ gàcce gi, ñu def ko tirage lañ koy def. Bu Tabaski defee 10 jours, buñ tuur tirage, bu sa tur génnee, yow mii naar, ma wol na la ñëwal nga jël sa xar.
20 xar nga jënd, 20.
20 xar laa jënd.
Gars yi ñaar lañ daan jënd, yow nga jënd 20.
Ah, kaay ma wax la nag. Kan nekk kan Ne booy bi nekk Kër Massar di tël-tëli di wax, bu jëndee benn xar jeexal.
20 xar xaalis la. Waaw, te jour tombola bi.
Waaw.
Ñun presse bi dañuy ñëw. Parce que yaa fi diggee Non, xaaral.
Ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw.
Boo ko diggee ci internet bi moom, jour Tabaski, jour bi ngay may xar yi, ñun dañuy ñëw filmer ko, dugalaat ko ci internet.
Bu la neexee. Bu fekkee suba lañ ko war a maye, mën ngaa ñëw ñu fanaan si.
Maa kon nañ jël hôtel Mbour.
Dama ne la, bu fekkee suba lañ ko war a def, mën ngaa ñëw fanaan si, waaye nag am na lu xew. Parce que nag ku boot bu koy xaj mbaw la, coow li bëri na ci man, ku nekk ngi wër tax di wax. Barki Serigne Saliou Mbacké, maanaam fans bu yegg seegul ni muy ñëwee moo raw noonu. Ñiy wër di wax yëpp bañuñu ma, dañoo bëgg a mel ni man. Parce que nag dama leen a rawee lu bari.
Waaw, dëgg la de, ndaanaan nga.
Ah illah, dama leen a rawee lu bare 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 bari. Te man pour nga dab ma dëgg-dëgg, faa nga doon jàmbaar.
Waaw.
Te nag faa nga def lu ma mus a def, te man def lu ma mus a def, est-ce que yomb na? Yombut de.
Léegi nag dama la bëgg a défier. Sa client yi nekk Dakar ñu ngi lay laaj ba xam ñeme ngaa ñëw Dakar samp Ndiaye Business, bëgg nga dem Dakar am fa place.
Waa, loolu lépp ay code laa ci def, parce que nag maa ngi ci projet yi.
Ah, kon ñu def ci code.
Waaw, te ku ñëpp xam foo jëm doo yegg.
Ndiaye, boo ñëwee Dakar di ngeen di coow lu mag.
Dama ne la.
Waaw.
Waa Dakar nii nii nii. Ñu ngi jënd si Mbour. Man damaa jàpp ne sax Dakar amul jaaykat téléphone, parce que ñu bëri fii la ñuy jënde. Ñu ngi ñëw Mbour fii di fi jënd si téléphone.
Ñibbiwaat.
Ñibbiwaat. Léegi nag dama leen a bëgg a wutal foofu noonu showroom bu garaaw. Man du ma jënd ay place, man centre commercial lay ubbi. Man bokkuma.
Eh?
Man nekkuma di wut
Wuy ma nag, wuy ma, yaa leen man nag.
Man du ma ubbi ay cantine. Man centre commercial lay ubbi.
Non, non, booy say booy Say booy ba pare, booy man bi ma demee seen place daa tàng, yow kilim nga yor. Say booy lañ.
Sedd guy.
Yow say booy lañ. Ndiaye Business mi ngi waaj promo bi exceptionnel ci Tabaski bi, donc n'hésitez pas ngeen woo ko ci numéro yu nekk au bas de l'écran. Nga waxaat ko, 77 la wala 78 194 35 32 wala 76 809 40 23. Bu leen hésité benn yoon, woo ko. Bu la neexee sax toogal sa kër nga woo ko, mu defal la livraison, maanaam nga jënd téléphone bi mu livré la ko. Bu dee da ngaa bëgg a lebal ma nag, da ngay indi sa carte d'identité, ngeen di 320 000, 17 Pro Max bi mu jox la ko, nga yóbbu sa kër, nga tabaski tabaski bu neex. Ku photo nga photo, ku vidéo nga vidéo. Sama xarit bi, kontaan naa. Xa du 17 bi dong la am de, XR, iPhone 6 sax am na fi, ñëw leen.
Li yëpp am na tey, buñ si iPhone kese, ay Android ak lépp la ñuy jaay.
Wuy ma.
Waaw.
Looy tàggatoo?
Non, man kay fi mu toll nii.
Wuy ma, faa nga ñëw Dakar.
Non, Dakar faa ma ñëw fa. Mais nag Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ma doon seetaan, di nuyu ñi may seetaan, di nuyu président Alaaji Soin bu Télécom, Baye Fatima, Séri Fatima, Séri Soxna Jaara.
faa nga ñëw. Ah bon.
Doomu ndayu Alaaji Njaay Business mi gën a gën nekk biir Mbuur. Ah, faa ma tagg sama waaj.
Waaw.
Faa ma tagg ko nag. Maanaam émission bi yow laa ko may.
Yow da ngaa baax seexu na sooy ba.
Non, sama lépp la. Barke Serigne Bamba, dama ko bëgg.
Kon Sénégalais yi, waajal leen, incha Allah mi ngi waajal lu am solo Dakar, nañ ci def code, incha Allah di ngeen ko am ci Dakar Live ak Trace 221. Jour bi muy joxe xar yi aussi di leen ñëw, incha Allah.
Ñëw leen.
Bëggee.